Karawaan bi nga xamante ne ji ñii di nekk ca Grand Yoff bëggoon nañu ko xëyee tey ji ngir di ñaawlu ñàkk kaaraange ga fam, waaye it yeete mu di sensibiliser ngiru kaaraange am ca boobule diiwaan. Karawaan ba mujjutam, kilifa yi ñoo leen ko tere. Sabab li moo di dañoo respecté wul yoon wi ñu waroon a jaar ngir mën a am ndigalal amal xew-xew bu ni mel. Ci pàttali, ci diiru benn weer ñaari doomi aadama faat nañu leen ci quartier boobee ci ay agression. Liggéeykat ya ca Société nationale poste tey jii dañoo xëyee ay sagar yu xonq, brassard rouge. Syndicat gafa jaboote liggéeykat ya fa nekk ñooy ñaawlu anam yu bon yi ñu ne moom la ñu yoree kër ga. Loolee nag tax kon ñu daal di yëkkati seen kàddu di sàkku ci di ñaawlu li ci état bu Sénégal waxul, te nee nañu poste ma ngay suux. Ñi ñuy tudd ci lawoon ca Boffa Bayotte tegoon leen loxo, war leen a atte, atte guñu leen. La ñu waxoon ne dañuy def grève de la faim ngir ñu wax ci ñoom, nañu ko waxee woon noone la ñu ko xëy defee, xëy nañu sóobu ci grève de faim. Mbokki, loolee bu ñu mooy xibaar yi, bu ñu ko tàqar ñee ba noppi dinañu dalal Georges Déthié Diop, ànd ak moom ci xibaar yi bi ci réew yi. Soda Thiam moo koy wuutu ngir waxtaan ak ñun wàllu tàggat yaram. Danaa leen jukki lit as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Bu ko defee xibaar yi jeex, ñu soog a daanu ak yéen ci gis-gis. Tey jii li ñu ciy waxtaane mi ngi jëm ci Assemblée nationale, tëj gi ñu tëj session ordinaire foofee ci Assemblée nationale 30 fan ci weeru juin, di bëccëgu tey gi. Ca la ñuy jaare ngir waxtaan ak yéen ana lan moo war a doon liggéey ak taxawaayu député fii ci Sénégal. Danañ ko waxtaane ak yéen ci njeextal xabaar yi ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokki, nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi la ñuy duggee ak yéen ci ak li gi doore xibaaru digg bëccëg gi ak dox sensibilisation, caravane sensibilisation bi nga xamante ne ji askan wa yeewoo ca Grand Yoff, ñenn ci ñoom bëggoon nañu ko xëyee tey jile ngir di jéebaane ñàkk kaaraange ga fa nekk, waaye it yëkkati seen kàddu ngir yee askan wi ci lu saxalu kaaraange ca boobile diiwaan. Fàttali leen ci diiru benn weer am na ñaari doomi aadama yoo xamante ne ji ñàkk nañu seen bakkan, ñu faat leen ci anam bu yéeme. Caravane bi ñu bëggoon a am nag mujjutam, sabab li moo di autorité administrative yi ñoo leen ko ay, ndax nee nañu fa ñu waroon a jaar ba mën a am ndigalal def lu ni mel dañ faa jaarul. Des ci déglu kàddu yi leeral yu bàyyeekoo ci Paul Richard Mendy, mooy responsable bu mouvement gi jaboote ndaw yi ci boobile diwaan, ndawi chrétien yi bëggoon a bokk kon ci ndawi chrétien yi ci église Saint-Paul bu Grand Yoff. Ñu déglu ko Alaaji Njoogu Jeen.
Ñëpp Grand Yoff dañu am lu leen métti. Li leen métti mooy lan? Dañuy gis ay ndawu Grand Yoff seeni biir ñooy rayante ci lu amul bopp, amul genn. Maanaam lu buñ la mënee, boo mënee tënk, da nga naan est-ce que lii jar na ko? Boo xoolee ba ci biir, duñ la wax lan moo tax ñoom ñaar ñu rayante. Parce que dama ne tey loolu suñuy waajur, suñuy mag, suñuy pap, ñëpp am nañ ci part de responsabilité. Parce que tey mënoo am doom nga bàyyi ko ci kër gi, ah, nga ne kii mënalu ma ko dara. Soo ko mënalul dara, kan moo koy mënal dara? Mais mbedd bi également du ko mënal dara. Mais donc ci dérive yi rek la ñuy am. Ci diggante 2 weer rek mën nañ ne ni am nañu ñaar yoo xamante ne ça fait mal. C'est que c'est des jeunes à la fleur de l'âge ñoo dem. Ça fait très mal. Le gosse qu'on a tué, ki ñu rey dimanche bi, xale bu ndaw la, 24 ans la am. Congolaise bi récemment, loolu agression, mais ki ñu rey dimanche bi du agression. Ñaari xarit la ñoo jàmmaarloo, kenn ki jël rey ko. Loolu dafa métti, dafa métti. Parents am nañ seen wàll ci loolu. Muy communauté bi, ñëpp am nañ seen wàll. Donc moo tax tey ñu am nakar boobu noonu ne dañuy sensibiliser, dañuy woo ñëpp ñu yeewu ci gox yi, goxaan yi, ñu taxaw taxaw temm, comité de veille. Bu ñu gisee lu mel noonu, ñu xool ñu koy saafaralee.
Ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi sa poste tey jii dañoo xëy takk ay sagar yu xonq ngir di ñaawlu kër gaak na muy doxe. Syndicat gi leen jaboote ñoo def lu ni mel, mu di Syndicat national des travailleurs des postes et des télécommunications. Nee nañu kër ga doxin wa baaxul, te li leen yéem moo di def na lu ma daanaka 15 at amul benn corps de contrôle bu état bu Sénégal bu ñëw ngir di saytu doxalin wa foofe. Kër gaa ngay suux, jëm na ca daanu. Lu jege 10 milliards, 50 milliards sax ci suñuy koppar, nee nañu état bu Sénégal warloo na ko ak poste. Nga tey jii dañu xëyee bëccëg boo xamante ne ay sagar yu xonq di brassard rouge la ñu ca takk. Mamadou Omar Ba.
Ci biir ak ci biti locaux bu La Poste bu nekk ci avenue Malick Sy, ñi ngi fa takk ay morceau yu xonk. SNTPT ne dafa mer ba futtu, te mer boobu mi ngi ko jëmale ci nguur gi ak direction bi. Oumar Abdou Diop mooy secrétaire administratif bi.
Suñu problème yi ñaar la essentiellement. Benn bi mooy ci biir poste bi, ni ñu ko téye, ni ñu koy diriger ci anam yoo xam ne baaxul. Yàq gi bëri na fi, te li ñu fi yor ci ressource bëriwul. Nguur gi depuis plus de 15 ans yónnee fu benn corps de contrôle pour saytu directeur généraux yi li ñu fi nekk di liggéey. Loolu problème la. Munoo aussi yebal nit ki bu dem liggéey, nga toog 15 ans diir googu Ñoo yónnee fii ñu xool li ñuy liggéey lan la. Moo tax directeur général bu fi ñëw rek def lu la neex, yàq yàq bu dul jeex, defaru yow ak say ñoñ, yow ak say mbokk, nga dem ba postier ci ay difficulté te kenn du la ne dara.
Ñoom nag ñu bëgg poste ñu yor ko yorin bu baax, waaye itam ñu def lii di rationalisation des ressources.
Que sur le plan interne, ci biir kër gi, képp koo xam ne nommé nañ ko fi, muy directeur, muy ki fi ne, wax nañ ko ko, yàgg nañ toog ak moom di ko wax ne nii mu yore kër gi jëmul kër, parce que baaxul. As tuut li ñu fi yor ci ay ressources, ni mu koy gérer, mu ngi koy yàq, mu ngi koy pasar pasare, baaxul. Nguur gi tamit yàgg nañ ko bind.
Nee nañ sax jamono yii di ñëw dinañ organiser marche ndax nguur gi gestu leen bu baax a baax.
Bu ñu jógee ci port de brassard rouge bi, bu ñu évaluer ba pare, dinañu woote incha Allah sénégalais yëpp, woo postier yëpp ak seen i famille, ñu descendre def une marche nationale. Ni ñu koy tenir fii Dakar, noonu lañ koy tenir dans toutes les régions.
Buñ sukkandikoo ci syndicaliste yooyu, lu ëpp 4300 ci ay liggéeykat tey jii jafe-jafe bii entreprise bi di dund menacé na leen bu baax a baax.
Kilifteefu poste di direction ba nangu nañu ne état bi amel na leen xaalis, waaye ya ca des yépp nay tuuma liggéeykat yi yëkkati ko dañ koo dàq. Nee nañu poste kon taxawaay ba mu amoon di place leader ñàkk gu ko, li ñu ne kilifa ga deful dara ca kër ga, li ñu ne kon kilifa ga yorin mi mu yoree kër ga doxul, ñoom it weddi nañu ko. Leneen lu ñu weddi mooy ay liggéeykat yu foofee yu nekk ca poste yu aw yoonu ñàkk seen liggéey. Direction bu poste weddi na lu ni mel. Marc Silva moo jiite cellule gi yore seen communication. Ñu teewlu ko ci kàddu yi leeral yi mu dénk Mamadou Omar Ba.
Waxu mal gouvernance mënuñu ko ci wax parce que amul dara lu koy firndeel. Tey salaire yi fay nañ leen, fay nañu avance tabaski yi sax fay nañ leen. Te ensuite mal gouvernance dañ koy wax ci loo xam ne day dox. Xam nañu ne ça fait 10 ans que poste dafa am problème, dafa am problème yu bëri bëri bëri. Sooy mal gouvernance sax da ngay mal gouvernance ci loo xam ne dox na. Donc wax yooyu te am na mënuma parce que amul benn question spécifique buñ ma wax, amul lenn luñ ma wax loo xam ne mën naa ci tontu, mais luñ ci mënti wax ñun am nañu tontu yu leer yoo xam ne ñu leen di xaar ci lépp nag.
Léegi est-ce que tey jii état bu Sénégal am na koppar yu mu yoreel la poste comme niñ ko waxee ñoom?
Loolu dëgg la, te bu DG bi nekkee bu mu ñëwee rek loolu la njëkk commencé dox. Tase nag njiitu réew bi du benn du ñaar, tase na yu bëri pour loolu.
Ñi nga xamante ne ji ñoom la ñuy jàpp di leen tuumal ci jëf jewoon ca Bofa ak Bayot, tëye leen ñu toog di xaar seenub atte boobu ba léegi yàgg, tax ñu ne woon dañuy sóobu ci grève de la faim ngir di ko ñaawlu. La ñu waxoon defee nañu ko tey ji, xëy nañu amal boobu les grève de la faim. Kii nga xamante ne ji mooy coordonnateur bu collectif gi jaboote seeni mbokk di sàkku ci procureur bu tribunal grande instance bu Ziguinchor ak juge d'instruction bi nga xam ne moo yore dossier bi ñu jaadi ci taxaw. Des koy déglu, mi ngi woy ci turu Ousmane Sané, ñu déglu ko ak Lamine Ba.
Grève de faim lu tax ñu organiser ko? Ndax ñoom gis na ni def nañu jéego yi nekk, ndax 3 ans métti na trop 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 nga téye ay doomu njàmbur, du ate, du liberté provisoire. Te nag jaaxle nañ ci loolu ci dëkk bu ñu nekk nii tey, ndax di nga jàpp ay nit, du juger, du dara, tuumal leen ci li nga xam ne tey ji nii defuñ ko, ndax dañu jël li nga xam ne lu dul dëgg teg ko seen kaw, tuumal leen ñoom ñoo def jëf ju ñaaw jooju noonu. Looloo tax ñoom vraiment ndax utiliser nañ toutes les voies, gisuñu bon de sortie, gisuñu li nga xam ne mooy lu ñu bëgg. Loolu moo tax ñun gis nañ ni peut-être grève de faim bi dina nekk une des solutions vraiment pour que dossier bi, juge d'instruction de Ziguinchor ak le procureur de la région de Ziguinchor vraiment ñu def seen liggéey, ñu def seen liggéey vraiment pour que ñu bàyyi doomu jàmbur ji nga xam ne ñu ngi leen di téye ci prison bi, du bàyyi du liberté provisoire. Donc ñun parents yi jaaxle nañu, te suñu jaaxle nag vraiment wax nañ ko, waxaat waxaati ko, te xamuñu fu ñuy jëm ci situation bi. Waaye lu ñuy ñaan mooy nañu bàyyi ay doomu jàmbur ñi nga xam ne jàpp na lañ, ndax ay famille tas nañu ci mbir mi, ay doomu jàmbur sonn nañu. Donc vraiment ñu ngi ñaan autorité judiciaire yi vraiment nañu def seen liggéey. Ñu ngi ñaanaat aussi les organisations internationales vraiment nañu jóg ci mbir mi, ndax ñun jaaxle nañu te ñun dañu néew doole, te yaakaar naa ne loi bi ñëpp la fi war a nekkal. Mais vraiment situation bi doy na waar, te ñun gis nañu ni amuñu benn buntu bi nga xam ne tey jii nii foofu la ñu mun a jaar pour que ñu mun leen bàyyi ñu dellu seen jaboot. Donc loolu moo tax encore une fois ñoo ngi ñaanaat encore les autorités judiciaires yor ñu yor mbir mi nañu def lu droit wax.
Des ba léegi ci wàllu yoon ak yoonal lu aju ci ñi nga xamante ne ji ñoo di askan wi war a yem ci kanamu yoon, waaye léeg-léeg am ci ñoo xamante ne ji dayoog cër bi ñuy amee day tax nañuy toppee ñenn duñ leen ko mën a toppee, baa fa ñu jaar ba mën leen a topp dee su ko mën ci ñoom. Loolee ñu yooyu ay privilège nag léeg-léeg dafay dem sax bu indi ak cooxe ci kilifa gu am lante ak wàllu yoon. Loole bu fekkente ne sukkandiku nañu ci statut bi mu amee, daanaka di ko yemale ak ñenn ñi day jafe. Mohamed Ali Mouba.
Ci principe bi, juge yi xàmmewuñu ku am daraja wala ku amul daraja, waaye nag ci pratique bi léeg-léeg boo xoolee bu baax ci yenn privilège yi di nga gis am na ay Différence ci Sénégal, boo nekkee par exemple magistrat, mënuñu la juger fu ne. Foog d'abord autorisation ministère de la Justice balaa ñu lay juger. Te buñ lay juger, duñ la yóbbu ci yenn juridiction yi, ci chambre criminelle bu Cour suprême lañ lay atte. Naka noonu avocat yi ak notaire yi, ñoom itam balaa ñu leen di juger, foog seen ordre d'accord. Pour ministre yi, ñoom Haute Cour de justice lañ leen mën a atte. Même pour dem ci audience def témoignage, foog président de la République nangu li nu mel. Gendarme yi ak policiers yi, ñoom itam foog ñu joxe ay ordre de poursuite. Lu ko mooy, même bu ñu defee ay infraction, kenn du leen topp. Ci esprit texte bi, lu ñu bëggoon mooy protéger yenn fonction yi, su ko defee ñu bañ leen gàkkal nu mu yombee. Waaye nag ca France, suñu loi yi fu ñu sukkandikoo depuis 1993, privilège de juridiction ak immunité, loolu yëpp dindi nañ ko. Magistrat bi mun nañ ko poursuivre juridiction de droit commun yi comme citoyen yëpp. Naka noonu gendarme wala policier, citoyen bi mën na ko plainte. Waaye nag foog Inspection générale des services de police wala Inspection générale de la police nationale def enquête ba pare balaa dossier bi aboutir.
Alimou Ba, yéen a ngi ànd ak rajo Futurs Médias di déglu xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ginnaaw Kaolack, Kaffrine, Tamba, Kédougou ak Ndar ak Matam, njiitu réew mi Macky Sall mi ngi waajal aw yoon wutali Njàmbur ci tournée économique yi muy amal, ñu koy séntu ci weeru sulet wi nga xamante ne ji moom la ñu dëdmal foofee ca diwaanu Njàmbur. Ci jamono jooje, ñu bari ci askan yi ñu ngi ko fay xaar ci yu bari, fu ca mel ne ca Léona. Askan wa ñi ngi sàkku ci njiitu réew mi bu fa yegsee na fexe daal ba solo daalam dugg ci seen bara dëkk boobee, gisal boppam la ñu fa dund, la ñu fay dund ni ay jafe-jafe. Abraham Paul Emmanuel Pouy.
Léona ab commune boo xam ne béy am na fa doole, rawatina soble gi. Ab zone boo xam ne tamit napp am na fi, ndax quai de pêche bu Nayam mu ngi fi. Ñaari secteur yoo xam ne am na doole lool ci koom-koomu Sénégal. Looloo tax ba meeru dëkk bi di woo président de la République Macky Sall mu ñëw seen commune bés bu ñëwee Louga ci tournée économique bu mu fi war a amal, waxtaan ak acteurs yi, relancer waat secteur yi le jam yoo di baax.
Seet ci affaire mbéy bi ak soble bi, am na jafe-jafe yoo xam ne jafe-jafe yu yéeme la. Tali bi yaa ko diggee woon, yaa waxoon ne da nga liggéey tali bi nga xam te ne mooy tali 3 kilomètres Potou ak ci quai de pêche bi. Am na lu mu yàq ci quai de pêche, am na lu mu yàq ci napp bi, waaye am na lu mu yàq tam ci mbéyu culture maraîchère.
Beneen problème ci wàllub ndox mi, am na ay dëkk ci commune am ba léegi amaguñu ndox, même su nekkee municipalité bi moo ngi ciy def ay jéego.
Fii ñayam bi amul ndox. Kër Malick Fall, kër Amady mun Sanga Sayro parti ci Sanga Say Sa amuñu ndox. Kër Ngumba Fay ak Sinthiou Diaw bi yëpp amuñu ndox, waaye dinañ def ay forage yu ndaw.
Maire Léona bi nag mu ngi yëkkati kàddu yi ginnaaw bi nga xam ne am na ndaje ak ay militant wam ngir présenter bilan wam te xamle ne candidat la ci élection locale yi ñu jëm.
Nit su mandaam jeexee, li ko war mooy waxtaan ak ñi ko joxoon mandat. Loolu la ñu def tey nii, Yàlla def ñu joxaan ñu confiance.
Ci mandat bu ñu génn, lan nga jot a réaliser?
Ah, bari na, est-ce que mën naa ko wax lépp léegi?
Daje bi nag ab occasion la ngir maire bi mun a woo ndaw yi ñu ñëw dugal seen loxo bu baax ci seen commune nu muy doxee. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Léona, rajo Futurs Médias.
Abraham Paul Emmanuel Pouy. Syndicat gi jaboote agent administration publique ak parapublique yi gis nañu ne daal jamono yu jot na kon ñu taxaw ci wàllu formation gi ba mu mat sëkk. Loole bokk na ci seen gis-gis ci li mën a tax ñu am résultat yu gën ci seen liggéey. Loole ba ñu seetloo ne formation bi day fay lu jara gën a taxaw. Yaay Khady Samb muy secrétaire général national bu SYNAP, ñu déglu ko ci waxtaan wi mu séq ak Ibrahima Diame.
Formation boo ko amul, musiba day am. Formation boo ko amul, lan la dénk doo ko mën a yor. Te ku ne xam na ne administration léegi da ngay dugg réunion bu am solo, tëju ci bureau, wax loo xam ne warul génn, nga génn fekk ko ca mbedd ma. Lu tax? Parce que xëy na nit ñi, administration, am na ci ñoo xam ne xëy na xamuñu ni du loo jëlee ci réunion wax ko sa soxna, xamuñu ni du loo jëlee ci réunion wax ko sa jabar, xamuñu ni loo jëlee ci réunion wax ko sa doom wala sa xarit. Am na loo xam warul génn, defuñu ko pour yàq, mais dañ koy def au contraire pour defar. Waaye boo fa jógee daal, ah, nas na nangam de, nangam dina am, nangam dina am. Kooku administration war a ko def. Donc ñun du n'importe qui. Ñu ñooy nekk ci bureau de vote yi, ñu ñooy nekk président yi, ñooy nekk assesseurs yi, ñooy nekk secrétaire yi. Mais liggéey boobu bu jeexee, na nga ko dëxañ, jeex na. Presse ba ñëw jël waa xool lan affiche, mu génne ko mu dem. Mais du loo xam génne ko, du loo xam wax ko. Kooku agent de l'État moomu ko.
Moo tax ñu ne woon nag dañuy ñëw d'abord profité mettre en place suñu section régionale, parce que ay points focaux rek lan amoon.
Astronaute bii di Maram Kairé am na benn astéroïde bopp tuddee nañu ko ko. Association astronomique internationale ñoom ñoo def lu ni mel. Mu di lool moom président Association sénégalaise pour la promotion de l'astronomie mi ngi koy rafetlu bu baax a baax. Dañu koy déglu, Maram Kairé, ci jokkoom ak Alaaji Njogu Jën.
Mu nekk mbégte njëkkee ko ci réew mi, ci Sénégal, ndax ñoom buñ koy def di ko bind, liñ ci boole tamit mooy nationalité bi. Dañuy wax ne que même bu dee astronome la ak yooyu, dañ naan doomu Sénégal la. Donc loolu mu nekk ndam loo xam ne du man kese la, waaye réew mi yëpp ñoo ko bokk. Donc bu loolu weesoo, mu nekk aussi mbégte ndax dafa nekk xam-xam boo xam ne ñu ngi ciy yëngu, maanaam suñu àdduna, suñu dund yëpp presque moom lañ ko jagleel. Tey bu ñu tolloo foo xam ne kuréel bi nga xam ne moom moo am sañ-sañu di jox ay tur lépp lu jëm ci jaww jeeg yu mel noonu, bu ñu jëlee décision ne dañ may tuddee benn suuf buy wër jant bi, loolu wax dëgg Yàlla mbégte bu mag la. Ñu ngi koy sante Yàlla suñu Borom.
Astéroïde mooy lan?
Waaw, astéroïde dafa nekk suuf boo xam ne day wër jant bi. Dañu xam suuf yi gën a mag la ñuy gën a tudd, mooy li ñuy woowee ay planètes Mars, Jupiter, Saturne nag yooyu ñëpp jàng nañ ko xëy na école wala ñu dégg ko. Am yeneen yoo xam ne ay suuf yu ndaw lañ, ñoo bokkandoo fi ñu sosoo di wër jant bi. Def na 4 milliards yi at bi ñu leen sàkkee ba léegi nii. Bii nag dafa nekk suuf boo xam ne suuf su ndaw la boo xam ne day wër jant bi ci 4 at, nekk ci diggante ñaari suuf yi ñuy woowee Mars ak Jupiter. Foofu la nekk di daw di wër jant bi ci 4 at. Moom la ñu jël décision bi ñu ko découvrir 1998 ba tey amul woon tur, numéro lañ ko joxoon. Le 14 mai bii la kuréel bi décidé loolu, jël décision ne da koy tuddee Maram Kairé. Mu nekk loo xam ne Sénégal yëpp ko bokk.
Ñu ngi noonu di ko ci njukkeel bu baax a baax. Xibaar bu tiis bawoo ci faatuk ki ne woon président conseil d'administration bu kër gi di Dakar Dem Dikk, moom Mahamane Diallo, mi ngi génn àdduna biig ci Ndakaaru fi la fato. Ci fàttali sax newoon nay jamono gouverneur bu Ndakaaru. Ba ni muy génnee àdduna it moo newoon président bu conseil des sages de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne moom Maham Diallo danañu ko jébbal boromam ci njul gi nga njum gi nga xamante ne ji fa la fekk baax. Groupe Futurs Médias ci sama kàddu di ko jaale ay mbokkam.
RFM bitim réew.
Dalal ci Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Alaaji.
Maa ngi lay fay bu baax a baax wax sëñ Ndiaye.
Dañu koy door rek cong ga woon fële ca Solam, Burkina Faso la. Am na ñaar ñoo xamante ne ji teg nañu ci leen loxo ba mandat dépôt leen, ndax dañoo njoxto ne seen loxo génnu ci.
Ñaari ndaw cosaanoo Burkina, fa lañ dëkk sax, ku ci ne ci ñoom am 28 at. Ci ab communiqué la ko procureur xamle. Ñoom nag yóbbu nañ leen kaso gannaaw ab information judiciaire biñ fa ubbi woon. Li ñu leen di toppee nag bokk na ci faat ay nit wala jéem di faat ay nit, itam yor ngànnaay yi nga xamante ne teguwul ci yoon, maanaam yoon mayu la nga yor ko. Naka noonu itam yeneen i infraction yi nga xamante ne dafa laal ci mbirum terrorisme. Ñaari ndaw yooyee nag dañ leen joxoñ baaraamu tuuma ne dañoo taq rip ci cong nga xamante ne songoon nañ ko dëkk bii di Solane, te 132 nit ñàkkoon ci seeni bakkan gën kaa tuuti. Loolee ngi amoon ci weeru juin.
Mission de la paix ba nekk fële ca Mali, Organisation des Nations Unies jël na dogalub yokk seenub, maanaam seen mandat, durée bañ fa war a def, ndax lu aju ci élection yi ñu fa wàcc ci wàllu février bokk na ci tax ñu gën ko def.
Mu di casque bleu yi nga xamante ne ñoo ne ca Mali, ñu yokkal leen seeni mission foofee ba 30 fan ci weeru juin atub 2022. Effectif yi nag du am coppite ndax ñu ngi 18,290 militaire ak juróom-ñeent ak itam 1040 90 téeméer wala noonu la 1920.
1920.
Waaw, 1820 policier. Résolution boobee, conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi mu ngi ko jël démb ci ab ndaje bi ñu doon amal. Ñoom nag woo nañ gouvernement bi, gouvernement transition bi, mu organiser ay élection weeru février, ab présidentielle bi nga xamante ne day jaar yoon, naka yooyu itam ab référendum constitutionnel, élection législative ak ay scrutins régionaux ak locaux. Résolution boobee nag fàttali ni njiitul transition ba ak vice président ba, naka noonu premier ministre ba, ñoom daal du ñu mën a bokk ci élection présidentielle bi ñu dëgmal.
Wéer ngànnaay yi dox ci jàmm, loolee la gouvernement bi di woote fële ci Éthiopie, waaye li ñuy woowee force du Tigré dafa mel ne ñoom déggeewuñu ko nopp boobu.
Ñoom daal ñu ngi wéyal seeni progression, donte sax armée bi ma nga fa, wala bokk armée sax mujj na faa jógee, ndax gannaaw capitale provinciale bi di Mekele altine gi ñu weesu, rebelle yi teg nañ loxo yeneen i diwaan ca région ba bi fa armée bu Éthiopie ak bu Érythrée jógee. Kilifa yi nag, kilifa yi rebelle ya ne région bu Tigré daañu wéyal xeex bi ba ñëpp ñi nga xamante ne ñoom lañ jàppee ay ennemis jóge ca région ba. Ca Somalie moom, xam nañ bés bi nga xamante ne ci la ñu organiser élection présidentielle ba. Ñu ngi ko jàpp 10 fan ci weeru ko octobre. Ci weeru ko avril nag bi ñu prolongé mandat bu président Mohamed Abdoulaye Mohamed te mu jeexoon ci 8 fan ci weeru ko février, ay xeexoo ñoo amoon ca Mogadiscio ci ndorteelu ko weeru mai. Nag moom mu woo kii di Mohamed Hussein Rable, moom président Farmajo, ngir mu organiser ay élection ci lu gaaw. Élection yooyu nag dañu door 25 fan ci weeru juillet, ca Sénat ba lay doore ca bés boobee, ñu toftal ca élection chambre basse beek ak chambre du peuple 10 fan ci weeru août jëm ba 10 fan ci weeru septembre. 10 fan ci weeru octobre nag le parlementaire yi di tànn njiitu réew ma. Fi ñu koy jeexalee, Mamadou Mouhamed Ndiaye, moo di Canada. Waajoo fa fan yi?
Déedéet.
En tout cas boo fay waaj, xamal ne tàng na fa jër. Jamono ji nit ñaa ngi fay jànkonte ki jafe-jafe ndax tàngoor gi dem na sax ba 50 degré Celsius, te am na ñi nga xamante ne lor na leen foofee, ndax gendarmerie royale bu Canada naka noonu police bu ville bi di Vancouver, ñoom ci xayma yi ñu jàpp nee nañ 134 nit ñàkk nañ seeni bakkan ajuma gi ñu weesu ba léegi, te loolee li ko waral moo di tàngoor gi.
Tàngaayu Tuuba de, ku ko mën a muñ, bu Canada du la jaaxal.
Ñun ay sahélien lañ.
Ah d'accord, jërëjëf Alaaji Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Tàggat yaram gi ànd ci ak Soda Thiam, maa ngi leen nuyu ci am.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Ñu doore ko wàllu football ak tournoi U20 Union Association Arabe de Football. Gaynde Sénégal ya ca war a bokk, ya cay bokk kon ñoo nga ca quart de finale ya.
Niki tey ji ndaw Malick Dafi nag dañuy rek daal di jangante ak waa Arabie Saoudite. Loolu nag ñu ngi ko jàpp bu 14h jotee. Gayndek Sénégal yooyu nga xamante ne nag ñoom ñoo ko jëloon ci édition gi lay weesu, dañuy def seen kéem kattan ngir rek daal di défendre seen titre boobule, même bu fekkee sax que ni ci jongante gi, match bi ñuy amal tey ji, adversaire ba xamuñu ko. Bu ñu sukkandikoo ci kaleen di tàggat di Malick Daf, xamal ñu ne itam jongante gu métti la nar a doon. Ñu teewluy kàddoom.
Kenn du gagné match te joué boo ko. Donc li am solo rek mooy comportement, attitude bi nga xamante ni xale yi moom lañ nar a am, respecté adversaire bi, jouer sérieux, être appliqué et puis wane beaucoup d'agressivité dans le jeu, être vraiment efficace. Je pense que loolu moo ci mën a génne, parce que je pense que ñun dañ fi ñëw pour jéem a gagné waat tournoi bi. Donc amuñu droit à l'erreur. Li am solo nag mooy concentré wu davantage, concentré wu beaucoup plus encore. Voilà, loolu moo am solo. Waaw, du yomb nag, parce que Arabie Saoudite aussi équipe boo xamante ni da ngay ñëw rek gagné ko noonu comme ça en réaction, parce que wane nañu visage bu baax fii ci tournoi bi. Waaye nag comme ni ñu koy waxee, Yàlla baax na, bu ñu góorgóorlu rek, bu ñu góorgóorloo daal, def fulla ak fayda, mën nañu gagné ku nekk. Loolu moo am solo. Ñun Sénégal lañu, waaw, am nañu équipe nag ak joueurs yoo xam ne mën nañu gagné ku ne, waaye lépp nag mu ngi dépendre ci seen comportement, seen attitude, bañ a sous-estimer et puis bañ a am légèreté, ñu concentré wu, waaw, am fulla ci li ñuy def. Parce que loolu bu ñu ko defee, Yàlla mën nañu jàppale. Man nag équipe Arabie Saoudite bi xaw ma ko bu baax, mais quand même am na quelques individualités yoo xam ne def naa leen, xam nga, gis ci tournoi bi. Waaw, parce que xam nga troisième match bi moom dañoo changé seen effectif comme ñun lañ def. Waaw, ñun indiwuñu seen groupe mu joué, dañoo changé effectif. Mais daal, comme ni ma ko mën a waxee daal, ñun daal pare nañu, pare nañu, waaw, pare nañu ba ñu focaliser ci benn adversaire, ñu focaliser suñu bopp ak suñu mën-mën, xool li nga xam ne moom mooy fulla, et puis ñu jéem ko def ci match bi pour gagner ko, incha Allah, bu neexee Yàlla, incha Allah taala.
Mu di Malick Daf di kay tàggat équipe U20 bu Sénégal. Beneen quart de finale bi tey jii nag dina dox ci diggante Tunisie ak Comores. Ni ki démb nag Égypte ak Algérie ñoom daal dinañ am seen ticket ga leen di yóbbu ci demi-finale ya.
Assemblée générale renouvellement bu ñeel banqaas yi ligue régionale bu Fatick ci wàllu football dañu ko waroon amal, waaye dàq nañu ko.
Ne ay président yu club nag ñoom ñoo ñëwoon taxaw temm ni boobule assemblée générale du fi amee, ndax dañoo jàpp ni rek processus ba, maanaam nañu doxalee, jaarut yoon. Gannaaw nag ay coow nag, dañoo rek daal di mujjee toxal loolee nga xam ne moo di assemblée générale boobee. Abbasia Wane di kenn ci superviseur yu commission électorale bu Fédération sénégalaise de football di ci àddu ci micro Aminata.
Goudiaby.
Ba ñu ñëwee tey suba, am na ay nit yu fi ñëw, ay président de club ànd ak seen ay nit ak seen ay garde du corps, dugg ne élection ci base lay commencé, te élection yu ñu def ci niveau district dafa jaarul yoon. Ba tax na ñoom ñu estimer que waruñu tenir élection yi tant que élection district yi defaatuñ ko. Ci kaw loolu, waa Gossas def nañ recours bu ñu jot depuis tey suba, ñu ngi koy étudier. Xam naa fii suba dinañ wax nu lu ci am, te dañ ci xool après par la suite ndax dinañ organiser, dinañ def élection district yi balaa ñu jëm ci élection ligue régionale yi. Donc dans les meilleurs délais dinañ prononcé si loolu noonu.
Est-ce que d'habitude da ngeen di confronté à ce genre de situation?
Non, gis nga mbirum football, mbirum sport, mbooloo moo ko sos, parce que la partance c'est amul xaalis sax, bëgg-bëgg la, tàggat la, te am ñoo xam ne ñoo bokk dëkk, bokk ay koñ, bokk quartier, dañuy suñu si terrain yi. Moo tax lu ñu si gënal, lu ñu gënaloon mooy ñëpp ànd bokk benn bëgg-bëgg, parce que surtout que xaalis sax amu ci. Mais comme on dit, football moom dafay attiser ay passion. Passion yi nag moo tax tey ñu gis genre comportement yi. Ba gis na tey ba ñu génnee, ñoom ñëpp suba ñoo àndaat demande nii, su ñëwaatee suba encore dañuy xeexal.
Ci wàllum football nañuy daal di wëyal, Mohamed Ndiaye, ak benn match retard ñeel 16e de finale Ligue 1 ca stade Amadou Barry. Tey jii bu 5 waxtu jotee ci ngoon, Jaraaf dina jàkkaarloo ak Jàmbaar mi nga xam ni moo féete ca ñetteelu place su classement bi. Enjeu bi nag moom ci ñoom ñaar ñëpp moo di gagné lu mu bon bon benn place. Jaraaf nag moom ci juróomeelu place bi la daal di tegi gëtam, waaye Jàmbaar nag moom it bëgg na dem ci ñaareelu place bi nga xamante ni jamono ji AS Pikine moom moo fa nekk. AS Pikine moomee sax nga xamante ni ki ëllëg moom it dina amal benn jongante retard ñeel 20e journée bi, digganteem ak CNEPS lay doon ci ñaareelu ci Ligue 2 bi. Également am na benn match en retard 20e journée boo xamante ni daañu ko amal niki tey ji ca stade Maniang Soumaré bu 16h jotee, diggante Africa Promo Foot lay doon ak Linguère bu Saint-Louis. Linguère nag dina ci am occasion la rek boo xamante ni bu ci amee ndam dina gën a jege ka nga xam ne moom moo féete kaw di Guédiawaye Football Club mi nga xam ne moom moo ko rawee 7 poñ.
Wàllu football fële ca bitim réew ak Euro ba ñu fay amal, léegi xam nañu quart de finale yi, yan équipe ñoo cay daje.
Gannaaw ba Ukraine mi nga xamante ni démb dafa daan Suède daal di qualifié, ak Angleterre mi nga xam ne dafa rek daal di éliminé moom it Allemagne, ñoom ñoo daal di complété lii di tableau quart de finale yi, daal di fekk ji kii di Danemark ak République tchèque, naka noonu Italie, Belgique ma nga xamante ni moom moo génnee Portugal mi jëloon raw gàddu gi, Espagne ak itam Suisse mi nga xamante ni tamit daal di nay éliminé champion du monde en titre bi di France. Dañuy rek daal di delluwaat ci élimination prématurée yu ñenn ci équipe yu mag yi, rawatina nag ña nekkoon ca groupe F bi nga xamante ni dañoo jàppoon ni ay favorite lañ ci Euro bi la. Youssouf Bodian ci ay leeral.
Ñëpp jàppoon ni groupe F bi moo ëppoon doole, ñëpp ragal ko ci Euro 2021 bi. Ñu fekk fa ñaari champion du monde yu mujj di France ak Allemagne ak yor raaya Euro bi di Portugal. Waaye ñetti équipe yi ñu boole woon ci favori Euro 2021 yi, ñoom ñëpp a toog ci huitième de finale yi. Cristiano Ronaldo ak ay naataangoom bokk ci ñeent meilleur troisième yi. Daanaka ñooy équipe bi gën a décevoir public bi, ndax benn ndam kese la ñu am ci ñeenti match. Kon yoon la suñ toogee ci huitième de finale yi ci kanam équipe Belgique bu wone football bu doy waar. Portugal sax wane woon na doyadi ci défense am bi muy jongante ak Allemagne, encaissé ñeenti but, daal di encaissé ñaari but digganteem ak France. France sax moo jëloon place bu njëkk groupe F bi, daal di dajeek adversaire boo xamante ni daanaka amoon na ay jafe-jafe laata muy génn ci groupe am. Waaye Suisse daal di ñefe matcham ba sax mën a gagné ginnaaw tir au but. Ci match bi, naataangoo Pogba yi jotoon nañu mëne ci écart ñaari match, waaye erreur yi bari lool ba tax kon vice champion d'Europe bi daal di toog. Yëf yi gënoon naa métti ci Allemagne mi amoon ay jafe-jafe ca Wembley ci kanam Angleterre. Demi-finaliste Euro 2016 daal di toog ci huitième de finale yi. Allemagne ci Coupe du monde 2018 dañ ko éliminé woon ci premier tour bii doon kon beneen contre-performance ci champion du monde 2014, moom mi ñu doon gis nu mu néew néew ci ñeent yu mujj ci Euro yi. Ginnaaw kon 15 at yu mu def ci boppu Allemagne, Joachim Löw génnee ci buntu bu ndaw bi.
Jaajëfal ko Youssouf Bodian. Kon Mohamed, ñu fàttali rek quart de finale, affiche quart de finale yi: Espagne Suisse lay doon, Italie Belgique. Boobee jongante sax ñu jàpp ni mooy bu nara mooy jongante faar bi, maanaam chocu quart de finale yi. Danemark itam dina jàkkaarloo ak République tchèque, Angleterre am kii di Ukraine.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Dama ci déggul basket kat, te comme yow moom nga ndayale sa bopp.
Basket bi daal nañu jàpp ni que ni suñu gayndey ndaw yi, maanaam ñi U19 bi yi dem ci mondial ba, jamono ji xam naa ne ña nga ca yoon wala àgg nañ, dañ cee amagul lu leer, moo tax àddaguñ ci woon.
Jërëjëf sa soxna Soda, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, Seen Gamo Palia ak USAID.
Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kajoor toj na démb. L'Observateur nañu rajaax la Cees def ba fu ne aw ngàllu féete fa. Ubbil yéenekaay bi, njiit réew mi Macky Sall moo fa gontoon démb, doon fa inauguré ab institut d'enseignement supérieur di ISEP. ISEP bu Diamniadio la njëkk a ubbi, jóge fa jàll ca Thiès. L'Observateur nañu waaye li ko gën a yéem ca Thiès bokk na ci mobilisation bu rëy ba mu fa fekk. Militant yu Abdou Mbow yi ci bii boor, ndaw yi Maodo Malick Mbaye yi ca bee boor, ministre Yankhoba Diattara bu parti Réew mi génn moom it ak i ñoñam, dëkk ba fees dell. L'Observateur nañu fa la président Macky Sall waxee Idrissa Seck wax ju rëy ja, ne bi mu leen sante ci teeru beeg mobilisation bi bu nuppi, ca la delloo njukkal ndaamal Kajoor di Idrissa Seck. Macky Sall dane: maa ngi xamal Idrissa Seck ne poñ seen mburoog soow bi neex na lool, waaye dina fi gën a neex ndax am na ku ci yokk meewu Gloria. Sucré salé bu journal Le Quotidien bind ne Macky Sall amul morom, benn la fi. Source A nañu bu weesoo diggam ak Idrissa Seck, moom Macky Sall diggam ak étudiant yu ISEP yu Thiès yeeg yu Diamniadio yi comme mburoog soow. Président Macky Sall mu ànd ko gàngooram, ñu ràññee ci ministre enseignement supérieur Cheikh Omar Anne. Macky yore ab sisom di dog ruban bi. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu démb la woon ba ñuy inauguré ISEP bu Kees. Mu teg ci xamal ñu it ne lu mat 20 milliards moom la ñu tabaxee ISEP yi ngir ñu war a daloo lu mu gàtt-gàtt 3000 étudiant, ñu leen di tàggat ci diirum 2 at ngir suñu fa génnee am métier mu bën. Bi ñu waxtaanee nag ba déggoo ci kawi kàddu, ci la ñu jëleeb dogal ànd koog ministère enseignement supérieur ni étudiant buy jàngee ci ISEP yi danañu la jox bourse ngir nga mën a am looy passé di jàngi, di dem ak ñëw, ak it mën a am loo lekk, maanaam transport ak sa restauration. ISEP bu Kees la Sénégal nañu ci 10 hectare ak 5 ca la ñu ko tabax. 2500 ndongo ñoo fa nekk, juróom-ñetti domaine la ñu fay jàngale, 20 corps de métier ak juróom-ñett ci lañ leen di tàggate. Ñu ràññee ci agrobusiness, ràññee ci art, ràññee ci transport logistique, activité ferroviaire ak yu ni mel. Lu ni mel di institut d'enseignement supérieur yi, Le Quotidien nee nañu président Macky Sall wax na démb ne duñu ko yamale rek ca Thiès ak ca Diamniadio. Région bu nekk ci réew mi bëgg nañu fa samp ab ISEP. ISEP ya ñu samp ca Thiès ak ca Diamniadio ba daloo leen démb, Libération mi ngi ñuy fàttali ne 10 milliards la ñu leen defaree. Vox Populi nañu étudiants yu ISEP yi, président Macky Sall yàq na leen ba ñu yàqu yaxeet, waaye moom it Macky Sall gis na démb ca Kees lu sedd ab xolam, ne gaayam yi mu di waa APR yi ak gaay yi Idrissa Seck yi di waa parti Réew mi ñoo ko fa teeru teeru bu rëy. Foo sànni sa gët gis orange beeg marron beige bi mel ni tulleeg màlle ci mbeddi Kees yi. Suur soi mel ne ku naan ñu ak wert bu saf sàpp. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne waa ji di Abdoulaye Dièye, borom mouvement Siggi jot na, kenn demul mu des ci teeru bu rëy bi waa Thiès teeru président Macky Sall. La fa am ci mobilisation, Abdoulaye Dièye ak waa këram saf nañu ca sàpp. Ñoom it di waa mouvement Siggi jot na, mobilisation bu rëy la ñu def, dare ko Macky Sall ba muy dugg Kees ba na muy génnee Kees. Moom jiital mouvement Siggi jot na di ñuy wax ci yéenekaay bi ne lii dafay wane ne waa Kees Macky Sall la ñu bëgg, président la ñu def ci seen biir xol. La Tribune nañu Macky Sall demam nga ca Kees démb defu fa dara lu dul tas dëkk ba dem yoonam. Rivalité gu rëy la ñu dund démb ci diggante ñi jàppal tànk APR ak ñi fare ci parti Réew mi. Nervi yi di borom doole yi dar Macky Sall buy tukki, yéenekaay bi nee nañu ñoom it ŋàññeeti nañu seenu doxalin démb ci nganuk Macky Sall ga ca Kees. L'Observateur nañu la ciy ñuul bokk na ci ñetti nit yu ñu fa teg loxo, am na it ñaar ñu ci jële ay gaañu-gaañu yoo xam ne kenn ki mi ngi ci coma. Vox Populi nañu ci ñi fare ci opposition bi la, te li leen ko jural moo di jàppante buñ doon jàppanteeg nervi ya. Antoine Félix Diome, ministre intérieur, Sud Quotidien nee nañu mi ngi dalal xel yi ak dënn yi ci loi bi ñuy mbambu ci réew mi te mu jëm ci wàllu terrorisme. Ministre intérieur Antoine Félix Diome nee na fitna ju amee ci rassemblement loolee mënee su ko jàppee jëfi terroriste. Am lante gi Madiambal Diagne ak Souleymane Téliko di am lante ci wàllu yoon, journal Le Quotidien moom la xëye ba bind ne coow li pënd bi wuréegul. Madiambal Diagne la mu bëggoon yoon may na ko ko, ministre de la justice autorisé na yoon ñu ci mu topp Souleymane Téliko ngir mu mën a lijjanti ci yoon li ko Madiambal Diagne ji toppee. Nañu toppatoo ji mbirum viol gi ñu mbambu ci Mbuur ba di ci tuumaal doomi Cheikh Yérim Seck gi ñu ne dafa violé benn xale bu jigéen bu mu bokkal école. Enquête ba ñu cay def la ca nekk am na lenn la ñu ci journal Source A xëy baaxee. Doomi Cheikh Yérim Seck ji ñuy tuumaal viol di Souleymane Sidi Seck leeral na ci enquête ba ne li mu séq ak xale bu jigéen bi viol amu ci, xale bu jigéen bi moo ko ko nangul te dugguleet ñu di ko def. Mu di lool yéenekaay bi nee nañu xale bu jigéen bi weddi na ko, nee na Souleymane Sidi Seck camarade d'école am rek la woon, musuta séq ak moom dara, révision moo ko yóbbu woon këram. L'Observateur nañu xale bu jigéen bi tuumaal viol Souleymane Sidi Seck Audrey Bidiar la tudd. Lii ñuul ci wax ji nag moo di dégg nañu ab audio boo xam ne ñoom ñaari xale yi ñoo ko waxante. La ñu dégg ci audio bi dafay weddi li xale bu jigéen bi di wax, ndax ñoom ñaar li ñuy waxante ci audio ba dafay wane ne xale bu jigéen bi kenn violé wu ko, kenn forcé wu ko, te mook Sidi yàgg nañoo siim seen maringaañ. Bàyyu Sidi Seck di Cheikh Yérim Seck, Grand Place mi ngi ñuy xamal ne li coow li bari bari la mu ci wax moo di teg na lépp ci loxo Yàlla sunu borom.
NSIA Assurance Santé Famille Weer Weerle, Savon Marseille Créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen Gamo Palia ak USAID ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Pëj bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ca la ñu toll nii mu di gis-gis. Tey ji li ñuy waxtaane ci Assemblée nationale la jëm, di pencum ndaw réew mi. Li yéen di waxtaan wi nag mooy session ordinaire bu Assemblée nationale. Tey jii la ñu koy tëj, 30 fan ci yoru sulet. Ñu cay waxtaane nag lu war a doon rôle ak liggéeyu député fii ci Sénégal.
Ñu war a am ci waxtaan wi honorable député Abdou Mbow, premier vice-président Assemblée nationale. Honorable, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mohamed, di nuyu képp ku ñuy déglu rek ci RFM, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Jërëjëf. Weneen wàll wit ñoo ngi ci ànd ak Toussaint Manga. Toussaint Manga di porte-parole groupe parlementaire Liberté et Démocratie. Toussaint Manga, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Mohamed, di nuyu sama collègue Abdou Mbow, di nuyu tam képp auditeur boo xam ne mu ngi déglu.
Laaj bi benn la ci kenn ku nekk, bàyyi leen ngeen yaatal. Ma doore ko ak honorable député Abdou Mbow. Lan moo war a doon rôle ak liggéeyu député ci Sénégal?
Jërëjëf Mamadou Mohamed, maa ngi nuyu Toussaint Manga, sama collègue nekk porte-parole groupe Liberté Démocratie. Ni nga koy waxee sànq rek ci tubaab, li nga xam ne moo waral jotaay bi, dañ doon def d'abord bilan wu session bi, parce que député d'abord dafa am ñett yoo xam ne moom mooy rôle am, am ñeent boo xam beneen boo xam ne mu ñeenteel ñu yokk ko ci benn yi ci des. Mooy benn ñett yi mooy voter ay loi, bi ci des mooy contrôler l'action du gouvernement, maanaam saytu li nga xam ne gouvernement bi moom la def, ak évaluer politique publique yi ba pare, ak représentation. Yooyu nag mu doon loo xamante ni Assemblée nationale ñu ngi koy def ci ni nga xam noonu la waree, parce que session bi nga xamante ni ci la ñu nekk, muy session ordinaire, nga xam ne tey la war a tëj, te fii may wax ak yow ñu nekk ci débat d'orientation budgétaire boo xam ne ministre des Finances et du Budget moo ko nekk di def. Ñun ak député yi présentement ñu ngi ci plénière bi. Woote nañ nag ay loi ci session, parce que bi ñu tijjee session bi au mois d'octobre, li ñuy njëkkee mooy loi de finance initiale, maanaam li nga xamante ni mooy budget biy doxal réew mi, ñu koy woowee LFI, loi de finance initiale. Ñu woote ko. Bi ñu ko wootee aussi, woote nañ ci ay loi yu bari, mën naa ci lim sax quelque. Li nga xam ne mooy d'abord ratifier, dañu njëkk a ratifier ordonnance yi nga xamante nii boo fàttalikoo mooy loi d'habilitation bi ñu joxoon président de la République pour que mu jël ay ordonnance, maanaam wàllu xeex mbas mi. Xam nga dafa jëloon ay ordonnance, ñu indi ordonnance yi Assemblée nationale, ñu ratifier ko. Woote nañ loi boo xam ne mooy code des pensions militaires bi nga xamante ni dañu yokk li nga xamante ni moom mooy ci pension militaire yi nga xam ne dañuy invalide la, dañuy gaañu ci champ d'opération
yi.
Woote nañ fi li ñuy woowee loi sur l'économie sociale et solidaire. Woote nañ benn projet de loi boo xam ne pour protéger li nga xam ne mooy consommateur. Fan yi passé, 2 fan ñett, woote nañ fi li nga xam ne mooy modification code pénal ak code de procédure pénale. Woote nañ loi boo xam ne moom moo nekk code de l'électricité. Woote nañ code minier. Woote nañ ci li nga xamante ni mooy loi boo xam ne sur le volontariat. Woote nañ aussi li nga xam ne mooy benn loi boo xamante ni moom la ñuy woowee loi de finances rectificative, maanaam pour soppi la nga xamante ni moom mooy loi de finances initiale bi, parce que budget bu ñu ko voté, après moo am ay coppite yoo xam ne war na ci am. Balaa ñu koy firndeel, il faut que Assemblée nationale daa di koy wote benn loi, moom la ñuy woowee loi de
finances
loi de finances rectificative.
Très bien.
Am nañ plénière boo xamante ni aussi ci wàllu commission d'information ba nga xamante ni defoon nañ ko ci wàllu inondation yi. Ay ministres yu bari ñëw nañ teew, waxtaan ak député yi, député yi posé la ay question, ñu bëral liggéey ba nga xamante ni def nañ ko ci commission.
Mooy restitution.
Loolu nag li muy wax rek, loolu li muy wane mooy Assemblée nationale mi ngi def liggéeyam d'abord ci voter ay loi, mi ngi def liggéeyam ci contrôler action gouvernement, parce que mission d'information plénière boobu ci la bokk. Am na ay questions orales ak écrites yoo xamante ni bind nañ ko, gouvernement bi tontu ci. Am na évaluation politique publique aussi, ñi ngi ciy def suñu liggéey. Représentation it ñu ngi koy def, te jàpp naa ne loolu sama collègue Toussaint Manga du wax déet, parce que moom fan yu néew nii rek demoon na représenter Assemblée nationale ci Parlement panafricain, parce que ci délégation bi la. Donc juste pour dire que député yi ñu ngi def seeni liggéey.
Très bien,
Bu amee ba voilà.
Jërëjëf honorable, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ak ni nga comprendre ne waxtu wi moo ñu dab. Ma ñëw ci Toussaint Manga. Toussaint, li ma laaj Abdou du ma la ko laaj, parce que moom wax na li war a doon li rôle ak maanaam liggéeyu député. On a député nga, donc sûrement xam ngeen seen rôle ak seen li ñu leen di xaar. Mais li ma lay laaj moo di ndax li tax ñu falub député, li tax ñu sos Assemblée nationale, jàpp nga ni assemblée bi fi nekk mi ngi koy matal?
Mohamed, lu mu la mën a wax mooy, te loolu xam naa ni Sénégalais yu bare teg nañ ci seen bët, fu ñu Sénégalais yi di xaare liggéey boobu defuñu ko, parce que liggéey Assemblée nationale daa nekk liggéey boo xam ne yemul rek ci voter ay loi.
Te boo xoolee loi yi ñuy voté, non seulement bëriwul, mais nekkul loo xam ne mooy yitte population. Donc assemblée, bilan bu mu am daa nekk bilan bu néew boo xam ne boo xoolee suñu si loo xam ne am nañ ko comme mission, comme ni ko sama collègue bi waxee, dafa am lu ñuy ne contrôle de l'action gouvernementale, mooy dañu war a saytu gouvernement bi ban liggéey la ñuy def, ñu xool ndax nu ko population bi bëggee ñu ngi koy defee noonu. Waaye boo xoolee fii assemblée, ministre yi jaaratuñu fi. Ministre yi sax, gouvernement bi dafa préféré di organiser conférence de presse, di wax ak journalistes yi, wax ak askan bi directement, bañ a ñëw assemblée pour mën a waxtaan ak peuple bi. Mais si démocratie boo xam ne démocratie bu normal la, lu gouvernement bi war a def, conférence de presse ñuy def noonu, assemblée la ñu waroon ñëw waxtaan ak peuple bi, député yi am ay questions ñu leen di laaj, ñu mën a répondre député yi. Mais loolu amut. Mission d'évaluation bi, évaluation bi mooy nga natt, nga xool ndax tamit politique publique yi ñu ngi koy def exactement.
Maanaam ma ngay jaar
Amul benn mission d'évaluation. Lu fi am mooy boo xoolee ci année bi yépp, benn mission d'information moo am, te mission d'information amul njëriñ trop. Lu gën mooy ñu amoon ay commission d'enquête. Commission d'enquête day tax ba ñu mën a situer responsabilité yi. Donc assemblée bi, rôle am bu mu waroon jouer, joué wul rôle boobu. Tey sénégalais yi vraiment am nañu déception bu mag ci liggéeyu assemblée, parce que dañ ko limiter rek ci ñëw voter ay loi, te loi yi ñuy voter tamit du ay loi priorité. Am na loi yoo xam ne ñoo gën a nekk priorité, waaye saa yu nekkee loi boo xam ne day faagaagal démocratie wala bu nekk loi politique, dañ koy jël rek def ko état en procédure d'urgence rek, comme ça ñu jàllalee ko. Donc ñoom, boo xoolee loi yu leen yitteel ñoom mooy loi yoo xam ne moom la ñu mën a utiliser fexe ba Macky Sall mën a toogaat fii. Mais loi yoo xam ne moo yitteel sénégalais yi si mbirum santé, mbirum éducation, mbirum économie, loi yooyu néew na trop yoo xam ne dañ koy discuter.
Très bien, honorable député Toussaint Manga, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, jërëjëf ci xalaat bi. Fàttali auditeurs yi ne yaay porte parole bu groupe parlementaire Liberté et Démocratie. Gërëm it honorable député Abdou Mbow, vice président Assemblée nationale, moo ubbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak.